Bu dëgg dong desee, réew mi xam nañ ni lu mu gàtt gàtt, pël yi ñu yor xam-xam bi. Xam nañ ni sunguf ak ren pël, jat ak fas pël, waaye xam nañ ni pël daal moom moom àll bi. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Thierno Alioune Sow, ñu bëri xàmmee nañ xar kanamam, ñu bëri yàgg nañoo dégg turam, surtout ci àll bi, ci sous-région bi, waaye ñi nga xamante ni yàgg nañoo wër sëriñ dëgg, yàgg nañoo dégg turam. Mu nekk rek ca la mu ne, nekk ca la ko fa maam yi bàyyil, waaye nekk ci li nga xamante ni boobu ba léegi ku dem boo ñëwee ca nga koy bàyyi, ca nga koy fekkaat, muy xam-xam bu wér, lu mu donn ak lu mu jàng ba tey réew mi di ko ndamoo. Compétition sax bu amoon, nee naa sañ nañ koo teg ci réew mi ngir ni wóolu gi ñu ko wóolu ci xam-xam. Mbokki internet yi, jëmm ji ñu leen indil, fas yéene nañoo waxtaan ak moom ci xam-xam bi ko suñu borom may te mu ciy faj aajoy jaam yi. Nee naa nag ku bëgg a dégg dëgg faaw nga topp émission tay bi. Waaye actualité, Macky Sall lu ko mu nar a nu ko nar a xaar ak lan la nar a mujjee ak sénégalais yi, ndax dañ koy tëj, ndax dañ koy bàyyi mu dem Maroc, wala ndax dañ koy félicité ci ni mu yoree woon réew mi. Kenn du weddi ni liggéey na ci réew mi lu bët mën a tegu. Waaye Bassirou Diomaye Faye dina def passation de service le 2. Yan liggéey moo ko ciy xaar digganteem ak Ousmane Sonko, waroo giñ ciy wax ndax dina am, lépp dinañ ko waxtaanee. Waaye dinañ tëj ci Adji Sarr mi nga xamante ni lan moo ko mën a xaar boobu ba léegi. Baatin la ñuy waxtaanee tey. Adji Sarr génn na réew mi moom ak ay ñoñam. Lan moo tax ñu génn? Ndax li ñu nekkul woon dadul dëgg? Ndax fayantoo da leen ciy fekk? Lu ci mënti xew tey, suñu sëriñ bi Thierno Alioune Sow, dañ koy bàyyi mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan. Cheikh bi Thierno, nuyu naa la.
Waaw, gannaaw bu ma la fayee nuyoo. Baana auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah seydina Muhammadin ibn abdillah wa ala alihi wa man wala. Waa Allô Sénégal, ñu ngi leen nuyu képp kenn ku ne fu mu munti nekk, ñu ngi koy nuyoo nuyoo lislaam, mi nuyoo bi ñu Yàlla boole, mi nuyoo bi nga xamante ne waa àjjana moom la ñu nuyuwante seen biir, mi nuyoo bi Yàlla barkeel, ni nuyoo bi nga xamante ne Yàlla daf ko barkeel ba jël turam ba dugal ci biir mi salaamu. Kon ñu ngi lay wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Thierno. Bassirou Diomaye Faye jël réew mi, passation de service war a am le 2. Lan ngay sas Bassirou ak lan nga gisee réew mi nga xamante ni Bassirou gagné na ko à 58% nekk ca kanam?
Waaw, alhamdulilah. Mbirug Bassirou Diomaye Faye. Képp koo xamante ne sëriñ nga, di xam ilmul nujum ni muy doxee, xam nga ne Bassir mi moo gën ci Sénégal.
Bachir a gën ci réew.
Moo gën fuuf ci Sénégal. Maanaam su ma nee Bassir mooy cadre Pastef bu laas jublu. Comme que Bassir mooy njiit bi, kon si Bassir la ñu wax. Kon Bassir moo gën ci Sénégal. Ndaxte mooy cinquième président bi nga xamante ne moom seul la ñu am yaakaar ne li nga xamante ne moo doon am depuis 1960 ba léegi mu génne ñu si. Ndaxte Bachir, lu tax ma ne moo gën ci Sénégal? Tey xoolal tey Bachir turam bi. Nu nga xamante noonu la dugwante ak mbiru baatin. Jëlal Bachir nga adat ko. Ndax soo nee baa deux la. Siin gu tooy 1000 la. Yaa 10 la. Raa 200 la. Soo boolee lim yëpp nga additionné ko, moo la jox 1212.
1212.
1212, su nekkee am nga seetlu bu baax, dafay nekk 12 ak 12. Léegi jëlal guddi gi, ñaata waxtoo ci nekk? 12 heures de temps. Bëccëg bi ñaata waxtoo ci nekk? 12 heures de temps. Loolu am na lu muy ishaara ci ilmi nujum, ci koo xamante ne Yàlla may na ko ilmi nujum. Xataa soo demee ba ci xam-xamu bind araf. Soo bindee laa ilaha illallah, 12 xaraf la. Soo bindee Muhammad Rasulullah, 12 xaraf la.
Allahu akbar.
Soo bindee Abu Ababakar Siddiq, 12 xaraf la. Omar ibn Xattaab, 12 xaraf la. Ousmane ibn Affan, 12 xaraf la. Ali ibn Abi Talib, 12 xaraf la.
La ilaha illallah.
Kon am na lum la bëgg a jàngal, te moom mu ngi jël réew mi kañ? 2024. 2024 ñaata 12 la?
Ñaari 12.
Ñaari 12. Turu Bachir ñaata la? 1212. Mooy ñaata 12? Ñaari 12. Kon 12, kon 2024 ba mu jël réew, te Macky Sall mu ngi jël réew bi kañ? 2012. Wàcc kañ? 2024.
Muy 12 ans.
Muy 12 ans. Bachir jël nguur gi, te nag lu mu gàtt gàtt gàtt, li nga xam te loolu la ñu xel mën du may. Lu mu ñu xamal mooy lu mu gàtt gàtt dina ci def 12 ans moom.
Moom Bachir.
Moom Bachir. Ndaxte li nga xam soo vérifié ilmu nujum, war nañoo téye nguur gi 24 ans waa Pastef. Moo xam 12 ans yi kenn koy def, keneen ko def ko, mais 24 ans boo xamante ne nguur gi mu ngi ci loxo waa Pastef, su Yàlla deful mëninam.
Allahu akbar.
Moo xam 12 ans yi Bachir da koy doxal. Yeneen 12 ans yi keneen def ko, waaye lu wër te wër te am mooy 12 ans moom laa budda moom dina ko toog ci réew ala kulli Moom Bachir.
Moom Bachir. Te ci ilmu nujum nañ ko xoolee.
Te lépp ci ilmu nujum la, ndaxte tur dafa am lu muy ishaara. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba war a ubbi fatul Makka, dafa ñëw ba ci yoon bi escale. Yéeféer yëg na yonent bi moo ngi ñëw ubbi Makka. Ñoo léegi dañuy yónni ngir ndugg see yonent bañ a ñëw. Léegi yonent bi nag jamono dafa tar, képp ku ñu yónni yonent bi na déet dugg Màkka rek.
Allahu akbar.
Ku ñu yónni yonent bi na déet dugg Màkka. Ñu am waa ji ñu yónni ku ñu naan Suhaylu. Mu ñëw ne salaamaaleykum, nuyu yonent bi. Yonent bi ne ko noo tudd? Mu ne ko man la Suhaylu. Te Suhaylu mooy firi ci arab yombal. Yonent bi ne ah kon dinañ yombal, yal na Yàlla yombal suñu mbir.
Allahu akbar.
Kon tur am na lu muy ishaara. Léegi Bachir lan lay firi? Mooy mbégte. Kon ça veut dire que Sénégal mu ngi génn ci guute gum nekkoon, di dugg ci mbégte. À partir de à base de Bachir mi nga xamante ne mooy suñu cinquième président. Gis nga soo xoolee dëgg-dëgg, soo xamee, soo nekkee xam nga xam-xamu xaqaayiq dëgg, ñeent président ñoo fi jàlloon mi xaqaayiq yi. Kii nu mu tudd, Senghor dem na ba jeexal.
Abdou Diouf.
Abdou Diouf dem na ba jeexal.
Abdoulaye Wade.
Dem na ba jeexal.
Macky Sall.
Dem na ba jeexal. Ñaata lañ? Ñeent. Am na ñeent. Am na keneen kuy ñëw nag, kooku nag bés bu ñëwee nag moom mooy mbégte bi. Mooy téye nga xam ne drapeau Sénégal, flambeau bi tàkk, nit ñëpp nekk ci mbégte. Te kooku tey moom la Yàlla jox réew mi. Nañ ko nangul te ñaana ko Yàlla, Yàlla oyofal yan bi, te lépp lu mu bëgg liggéey Sénégal mu liggéey ko ci bismillah rahmaani rahim, jeexalee ko ci alhamdulilah rabbil alamin.
Mais
ci loolu, ci parenthèse boobu jàllee. Maa ngi wax ci sama mbokk sëriñ si, ndax da ngay gis ñoo xamante ne am nañ benn osé ci nguuru Yàlla gi, osé gu ëpp goo xamante ne génn ba ñenn ñi naan bés bu Bassirou Faye jëlee réew mi, man ko amete xaj na nga ko ooyee.
Ndeysaan. Maara day taali.
Loolu dafa ñaaw. Gis nga sëriñ, bu njëkk ba nit ñi dañ leen wegoon. Nit ñi dañ leen respecté woon. Soo doxee ba dajeek sëriñ si mbedd sax da ngay sëgg, doo ko ñemee xool face à face.
Allahu akbar.
Suñ demee léegi nag ba sëriñ yi nit ñi tegleetuñ leen fenn yi, dafa am ñu ko waral.
Dafa am lu tax.
Dafa am lu tax. Ndaxte ñiy wax te xamul lu ñuy wax dafa bëri. Nit su nekkee ne génn nga si média bi, waxal li nga xamante ne loolu la Yàlla may. Li ngay liggéey wax ko. Su jeexee pare si. Mais kanta jël responsable ci biir nguur Yàlla gi. Yàlla di doxee noonu.
Maara day taali.
Mbiru Yàlla di doxee noonu. Yàlla sax mun naa am ne dafa bëgg a war nit ñi ne yow nekk ko si njub. Mu war la lii ba nga gis ko. Ndeket pare wu pour def loolu, lee la pare def alaa kulli xaal.
Macha Allah.
Kon ñi nañ teey si loolu te ut utin gu rafet. Amul kenn kuy dugg ci bàmmeel lu nekkul ne keroog avant ngaa judd lépp loo Yàlla sàkkal ci wërsëg di nga ko jot. Kon nit ñi nañ ut ut bu rafet. Gis nga nit ki 100 francs boo nax nit ki ba lekk ko, 100 francs boobu dee sa wërsëg la. Da nga yàkkamti, waaye soo teeyoon amaat di nga ko am ci anam bu Yàlla gërëm te doo ci am bëggalu Yàlla alaa kulli xaal.
Mais da ngaa dugg léegi ci ilmu nujum, nga déchiffrer turu Bachir bi, turu Jomaay bi, nga déchiffrer ko ba génn ci lu doy waar, cheikh bi. Est-ce que mën nañoo xaar te yàgg nañoo dégg ci say wax nga ni doo waxee sa bakkan mukk, te nit ki laataa ngaa dugg ak moom ci yenn yi faaw nga xool mbiram? Li nga toog ci ilmu nujum moo tax nga wóolu sa seet, wala lan moo xew ci sa seet ba yow daal sa seet bu la neexee sax dama naan da nga ciy ndamu?
Waaw, alhamdulilah. Man soo seetlee samay mbir carrément, bëgguma di fësal di ndamu si yenn mbir yi lool. Waaye mun naa teg loxo sama kaamil wax ne seet réew mi ñu ma gis nii kenn dàqu ma ci.
La ilaha illallah.
Ndaxte bëri na ñi nga xam ne dañuy seet, dañuy làmbatu. Te man bëri na koo xamante ne képp ku ma seetal te gisoo te na nga am kii ne man gisuma la, ñëwal ma delloo la sa xaalis. Seeteew ma petaaw.
Déedéet.
Seeteew ma ndox.
Déedéet.
Li nga xam te loolu laa seetee muy loxo. Gis nga loxo doomu aadama.
Tënk loxo bi.
Tënk loxo bi. Yàlla mu ngi si dëxëñ lépp doomu aadama. Gis nga tubaab bi. Yàlla may na ko xarañte mu dem ba xam ne gis nga empreinte yi nga xam ne mooy suñu rëdd yi. Nit bokkal ak moom ndey ak baay. Te na ngeen bokk, na ngeen nekk seex, bokk bés bi ngeen judd, bokk lépp, du tax seen empreinte yi nekk benn. Loolu téléphone yi nga xam te ne moo xew léegi jàngale na ko. Ndaxte da ngay bokk nit ndey ak baay, jël sa téléphone enregistré sa empreinte, sa yaay sax mënu ko tijji. Li ko waral mooy sa empreinte bokkut ak sa empreinte yaay. Comme que tubaab bi moom dem na ba reconnaître ba xam loolu ci xam-xamu technologie rek, jaarale ko ci xam-xamu baatin de, ci xam-xamu technologie rek ak def ak dindi yooyu noonu kese. Yàlla xamal ko si ne gis nga loxo kenn ku nekk bokkut ak sa morom. Xoolal nit ñi nuñ toll ci àdduna bi. Kon Yàlla mi xamal loolu tubaab bi, est-ce que lott na pour xamal ko ñi nga xamante ne seen guddeeg seen bëccëg seen yëngatoo seen dal lépp ñu ngi ko def ci kurus? Kon nag nit ku nekk dundam Yàlla mu ngi ko dëxañ ci loxoom, ci loxoom. Te soo xool loxo, Yàlla mu ngi ci def baatin boo xamante ne baatin bu doy waar la. Ndaxte soo xool su nekkee talal nga sa loxo ndeyjoor, nga xool chiffre ci Yàlla bind en arabe, gis nga lii. Gis nga lii. 8 la arabe. 8. Lii taxaw nii, 1 la. Kon mi ñaata fii? 81. Gis nga soo demee loxo ndeyjoor, lii taxaw nii, 1 la. Lii daal la 8 dafa juutu fii, mi ñaata? 18. Léegi soo jëlee 18 nga plus que 81, ñaata la la jox?
99.
99. Gis nga 99 na nekk na secret bu garaaw boo xamante ne déglu naa keroog suñu sëriñ ku Yàlla baaxal, borom wilaayatu ku màgg Ku set, ku sell. Mu ne jamono nga ñëw, àdduna bi yëpp si chiffre 9 moo koy doxal. Mu oustaz Samba Diallo. Te lu mu wax noonu lu dëgg la. Lu leer la. Tiir lu am la.
Wallahi.
Te xool 99. Xool lu ci Yàlla dëxëñ ci ay secret. Yàlla dem na ba nga xamante ne sax 100 trou Yàlla yi. 99 yi la génnee, génnee benn bi. Nëbbu benn bi. Ndaxte 99 bëri na ni nga xam noonu lay def tasrufaat ci biir tur Yàlla yi. Ñun nag suñu seet loxo ndeyjoor la. Fu waay munti nekk ci àdduna.
Waaw.
Oo ñu rek. Te it damay wax ne man képp ku may seetal.
Waaw.
Bul ma wax sa xaajo. Man soxlaa ma loolu. Di ma oo naan ma waaw damaa nekkoon ci sëy nangam, wala sama patron nangam, wala sama borom kër nangam, wala sama nangam. Man soxlaa ma loolu ci seet. Damay wax ne képp ku ma ko defal sama du ma la seetal. Oo ma rek nañu dangaa bëgg ñu seetal la.
Jeex na.
Ñu wax la fu ngay jaar bañ seetal la.
Waaw.
Nga bind sa tur ak sa sant képp nga yem fa.
Jeex na.
Sa loxo ndeyjoor sa digg bi nga photo ko, photo bi leer boo xamante ne suñ ko tiimee dañuy xam ne lii photo bi loxo la.
Waaw.
Nga envoyé ñu ko nga yem fa. Jarul nga ñuy waxaat dara li nga xamante ne dem na sa vie privée. Ndaxte nit soo dikkee si moom di ko seetloo.
Waaw.
Su nekkee da ngaa jël sa li nga xam ne mooy sa vie jox ko ko pare. Kon jaratu mu lay seetal.
Déedéet.
Ndaxte li nga ko wax moom loolu la jël rek copier ko la delloo la.
Waaw.
Su ko defee da nga naan kii ndax na ma fekk naxu la, yow yaa nax sa bopp. Ndaxte am na si ñu bëri ñoo xamante ne maanaam ñoom ñoo bëgg ñu leen di nax. Sëriñ soo demee ci moom di ko testé, kii xam na li muy wootee mën mu ngi ci moom wala nekk ci moom.
Waaw.
Ñëwal ne ko damaa bëgg nga seetal ma, diw laa tudd, sama loxo ngi nii, yemal foofu. Man képp ku ma ko def kooku laa gën a sawar a seetal.
Tabaarakallah.
Lépp lu si yow dinaa la ko wax. Billaahi Yàlla rek a tax may wax. Te mbiru seet boobu.
Waaw.
Ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax.
Ndeysaan.
Ndaxte ubbi naa ci groupe WhatsApp di si jàngal ay sëriñ. Ba ñu ëpp si ñoom.
Waaw.
Dem nañ ba maîtriser ko di ko jëfee grâce à man. Du ma ci dara nag, mais maa ngi koy sant Yàlla ndaxte Yàlla rek mooy joxe xam-xam alaa kulli haal.
Mais li la réew mépp xamee, li la réew mépp di bàkkee, faw ñu njëkkee ko ci waxtaan wi mooy wàllu rab. Sëñ bi.
Waaw.
Li nga am ci wàllu rab dama naan sax du jàng waaye may suñu borom la.
Gis nga rab nekk na loo xamante ne lu sonal askan bi la.
Dëgg la.
Nu mu sonalee jigéen ñoom la gën a yeb. Waaye noonu la sonalee góor yi.
Waaw.
Ndaxte bëri na nit du jug dem di faju néew kàttan. Li ko tax muy faj néew kàttan moom xamul ko.
Allah.
Amaana rab moo dugg ci moom ba téye ngóoram. Léegi nag façon sunguf bu nekk jël nga ko. Jël façon sunguf bu nekk mënoo fexe ba retrouver waat sa kàttan.
Waaw.
Su ko defee ngaan sëriñ diw dem naa fa mu jox ma sunguf ma naan ko mais moo ko naan affaire di fajul.
Waaw.
Sëriñ diw nangam fekk xamoo na yow lu la tax a am impuissance boobu du sunguf yi moo koy faj.
Déedéet.
Lu ndaw la rek, lu ndaw loo xamante ne mu ngi ànd ak yow suñ ko poussé rek nga dellu jotaat sa kàttan. Te loolu mooy rab. Rab dina téye jigéen.
Waaw.
Ba nga xamante ne am borom kër da koy jafe.
Ndeysaan.
Rab dina téye nit ba nga xamante ne suñ ko diggee duñ ko jox. Rab dina ànd ak nit di sëy ak moom ci biir gént. Rab bëri na lu muy def ci doomu aadama. Képp koo xamante ne rek seetal nañ la.
Ndeysaan.
Ba gis ne yow rab mu ngi ci yow. Ak rab bi ban façon xeetu rab la doon, te rab bi dañoo bëri façon.
Waaw.
Am na si nga xamante ne si armeel yi la ñuy dëkk. Am na si rab yi nga xamante ne si ay guy wala garab yi mag yi daqaar yi si la ñuy dëkk.
Waaw.
Am na si rab yi nga xamante ne si selebe yoon yi la ñuy dëkk. Am na si rab yi nga xamante ne place yu ñuy tuuree mbalit la ñuy dëkk. Yëpp ay façon xeetu rab la, benn bokkut ak sa morom.
Te bu ne mën naa dugg nit.
Te bu ne mën naa dugg nit, te benn bu nekk da nga koy fajee bokkut ak da ngay war a fajee keneen ki. Ndaxte ay xeet lañ, gis nga xeet yemut si nit.
Waaw.
Ndaxte soo xool nit ñi am nañ xeet, ñi bambara, ñi séeréer, ñi pël, ñi joolaa.
Waaw.
Noonu la ba la amee si côté xeetu rab yi.
Waaw.
Am na rab yu ñuy wax xafaarit, am na ñuy wax awaarit, am na ñuy wax xeetu jinne, am na ñuy wax suyaatin, yooyu yëpp ay même kuréel la. Mais benn bu nekk bokkul ni muy manifesté woo ci nit ki. Gis nga ñii suñ duggee si nit ki def muy góor.
Waaw.
Mën nañ kaa def sax muy bëgg moroomu góoram rek.
Maara day taali.
Ñii suñ duggee si nit mu nekk jigéen, mën nañ kaa def moom moroomu jigéen rek lay xemem. Loolu lu ci ëpp li indi problème góor jigéen du ñoom seen tayef, mais amaan lu ci ëpp rab moo koy def.
Oh.
Am na si yenn façon xeetu rab yoo xam ne suñ la duggee ñoom dañ lay def ngay sëy ak jigéen. Jigéen boo gis lenn rek mooy ngay xalaat ci moom rek, kii ni may def ba jaar ko ba sëy ak moom.
Allahu akbar.
Te bëri na si société bi, surtout ndaw ñi.
Oh.
Am na si yoo xam ne dafa yàq sa wërsëg.
Waaw.
Te benn bu nekk si ñoom bokkut ak nañ koy fajee. Te rab leen na ko mën a faj sama baat ci kaw.
Waaw.
Muy alquran. Képp Képp ku la wax ne mun na laa fajal sa rab bi, jaar la ko ci ay tuuru deret wala ay ndëpp wala ay yu kenn xamut.
Leneen lépp calmant la. Waaw.
Billaahi, billaahi fajut ko. Daf koy calmant.
Alquran mooy faj rab
Lépp luñ la wax ne mun naa faj rab lu dul alquran, wallaahi fajut ko, daf koy calmant. Te rab soo ko calmant lu ci gën a doy waar mooy soo ko calmant ba mu calmé wu si borom.
Waaw. Waaw.
Léegi avant ngaa calmant moom pacte la. Dafa naan diw dinaa ko bàyyi, waaye ci kaw nga defal ma nangam.
Waaw.
Nangam boobu nag mun naa nekk sarax bu mu lay laaj. Soo génnee sarax ba pare mu bàyyi ko. Mun na ko bàyyi nag diirub un an, diirub 2 ans, diirub 3 ans. Waaye gis nga bii ñëwaat doole boo xamante ne lay indal. Kenn du xam ni muy toll alaa kulli haal. Ñun nag ñu ngi sant Yàlla bu baax. Yàlla may ñu si loxo bu gudd.
Macha Allah.
Képp ku Yàlla dimbalee nga am loolu rek, soo ñu woowee ñu ne la dimbale alaa kulli haal.
Sa relation ak jaaro, lan moo tax say jaaro bëri bëri bokkul?
Say jaaro ñu bëri gën koo taamu ci yeneen jaaro yi.
Waaw, jaaro de am na.
Lu wér.
Lu fi yàgg la.
Waaw.
Lu màgg la tiit. Tiit nit ñi dañoo war a xam ne Yàlla du maye ba pare du nangu. Jaaro lu gën a siiw ci xissa muy xissa yonent Yàlla Suleymaan. Yonent Yàlla Suleymaan moom la Yàlla joxoon jaaro boo xamante ne mboolem àdduna bi mu ngi leen nootee woon ci jaaroom ba. Jàng nañ si taarix na sax moom.
Waaw.
Nguuram gi mus naa folleeku bés, du folleeku gu nit ñi xam folleeku dippeet, déedéet. Folleeku mooy dem ba nga xamante dafa pertoon jaaram bi bés, dafa perte jaaroom bi.
Waaw.
Dafa maanaam jinne yi ñoo ko sàcc. Benn xissa bu gàtt la ñu tënku ko, dafa gudd.
Waaw.
Jinne yi ñoo sàcc jaaro bi. Kenn ci kuréel jinne yi moo ko sàcc. Sol jaaro yonent Yàlla Suleymaan bi. Li nga xamante ne moo nekkoon ci moom ci ndogal di ko, ndax jinne yi daawuñ xool Suleymaan. Suñ ko séenee xam na kii Suleymaan la ñuy sëgg. Léegi moom ba mu solee jaaro bi nag, nit ñi xam xetu jaar, jinne yi xetu jaaro bi la ñuy xam. Ñu xam ne xetu jaaro mu ngi xeeñ ci diw la ñu sëgg. Léegi diw moomu nag di dogal lu uteeg lu Suleymaan daan dogal. Léegi Suleymaan mbir bi jaaxal ko lool, ñaan si Yàlla: sama jaaro bi, sama jaaro bi, sama jaaro bi. Bés na ñu dem ba reconnaître na jinne bii moo sàcc jaaro yonent Yàlla Suleymaan bi. Jinne bi tiit ci loolu, jël jaaro bi summi ko, daw ba nga xamante ne fu gën a sori ci biir géej gi, tëmbal fa jaaro bi. Gis nga Yàlla mu dara tawut. Am kenn ci nappkat yi nga xamante ne taalibe Suleymaan la woon. Doon napp, sànni sànni mbaalam. Ndekete jaaro bi am na benn jën bu ko war na ci biir géej gi. Moom mu napp na jàppaale jën boobu noonu. Ba mu xottee biir bi gis fa jaaro Suleymaan, mu ne jaaro bi la, jaaro yonent Yàlla Suleymaan bi, xaaral ma dem delloo ko jaaro bi. Ba mu delloo Suleymaan jaaro bi, Suleymaan takk jaaro bi, pouvoir bi ñëwaat si moom. Kon nag gis nga jaaro ba léegi mu ngi am.
Waaw.
Alquran dafa wax benn aaya ba gàtt: wa xusira li Suleymaan junuuduhu minal jinni wal insi wal tayri fahum yuuzaun. Yàlla tàggatal na Suleymaan ay soldaar.
Waaw.
Tàggal na ko ay njanaaw, tàggal na ko mbooleem yëf yi yëpp ñu topp ci ginnaawam di ko liggéeyal.
Jinne lu ne.
Waaye lépp moo ngi ko amee ci kattanu jaaro boobu noonu. Te jaaro boobu nag Yàlla dimbal nañ si.
Ndeysaan.
Xam nañ si aslëf. Gis nga jaaro bi.
Waaw.
Kenn xamul léppam.
Déedéet.
Dafa tasaaroo. Da ngay dem si diw mu xam si tuut, nga dem si diw mu xam si tuut, nga dem si diw mu xam si tuut. Mais ki nga xamante ne moom moo toog dajale mbooleem nga xamante ne mooy xaqiqatu jaaro Suleymaan bi.
Waaw.
Man de tegaguma ko bët. Amante na ay puissance, amante nañ doole.
Waaw.
Ndaxte dafa tas.
Waaw.
Kii da siy doon lii, kii doon si lii, kii doon si lii. Ñun nag Yàlla may nañu si.
Waaw.
Doon nañ si lu yaatu.
Alhamdulillah.
Jaaro boobu nga xamante ne maa ngi koy defar di jaaro xaqiqa.
Waaw.
Yàgg naa di ko defar. Yàgg naa si am résultat.
Waaw.
Ndaxte man Yàlla dafa ma bindee bëgguma di wax sama bopp.
Dëgg la.
Waaye ñu ngi si sant Yàlla bu baax. Képp koo xamante ne am am rek daf la jafe, maanaam am am.
Téye
daf la jafe, téye alal daf la jafe.
Ubbeeku.
Ubbeeku rek daf la jafe, alal jafe la. Maa ngi waat jël seede Yàlla ci li may wax ni jaaro bi kenn du ko takk di dellu ginnaaw, xamut.
Ak ki jàpp ni dafa
Kenn du ko takk di dellu ginnaaw. Ndaxte jaaro bi lu ci gën a doy waar mooy ñu bëri dañoo foog ne jaaro bi mbirub alal lay doxee, mais jaaro bi lu mu ëmb rek mbirub alal mun naa ne moo ci gën a ndaw. Ndax jaaro bi dina la musal ci mboolem xeetu seytaane yi. Dina la musal ci mboolem xeetu jinne yi.
Waaw.
Dina la musal ci mboolem xeetu rab yi. Bëri na lu loo xamante ne moo si nekk si ay njëriñ. En même temps wërsëg bu mu lay ñoddi te nit ñi dañ lay gis di la bëgg. Ku la xool laa bu dee foog mu bëgg la. Loolu moom mënut a ñàkk moo alaa kulli xaal. Mooy si jaaro boobu ñu ngi si sant Yàlla bu baax. Képp koo xamante ne contacté nañu rek, incha allahu rabbi ci buur bu dara tawut, bés bu ñu déggoo dañ koo liggéey alaa kulli xaal.
Mais dama dégganteeg ñu bëri ñoo xamante ni dañoo wër ci wàllum sëriñ, ci wër ci wàllum ñaan, mais dañoo dem ba weddi nopp. Nee nañ nopp daal diggante góor ak jigéen wala nit ak patron wala nopp ci ñaari xarit wala famille boo xam ne dañoo tas, ñu ni nopp amatul.
Waaw, xam nga mbirum nopp sax.
Waaw.
Soo gisee lan moo tax duma ci bëgg di wax.
Waaw.
Ndaxte dafa am ñoo xamante ne jubuñ.
Maara day taal.
Dañuy gis as ndaw bëgguñ ci moom lu may fooyeeku. Ñu topp ci ginnaawam ndaw si dina ndawloo. Ñu dem ci kaka mën fay ko xaalis mu defal leen ko. Ñu fexe ba ànd ak ndaw si chantage ko téye vidéo am.
Maara day taal.
Te loolu dafa war a jeex ci dëkk bi, te gëm naa ne sax dina jeex. Ndaxte suñ président bu bees bi toog amaana loolu dina ci liggéey ala kulli xaal.
Macha Allah.
Gis nga mbirum nopp.
Waaw.
Duñ ko defal caaxaankat. Duñ ko defal koo xamante ne parewut ngir takk soxna.
Waaw.
Duñ ko defal jigéen goo xamante ne parewut ngir kii mu bëgg kii nii mu takk ko.
Waaw.
Waaye duñ ko defal ku dul koo xamante ne ku jub la.
Waaw.
Ci lam nekk. Duñ ko defal ku dul responsable. Képp koo xamante ne gis nga as jigéen ba bëgg ko.
Waaw.
Te bëgg nga bëgg du dara lu dul farat ak Yàlla sunna Muhammad. Ndaw si amaana mu bañ diggante bi. Wa ilaa sax ndaw si mun naa nangu, mais am na ñu nekk si ginnaaw bañ diggante bi, comme parents yi léeg-léeg day am, surtout demee ne wàllu waasoog yooyu. Moo xam nit ki ban façon xeetu nit la, na nekk tubaab.
Waaw.
Na nekk nasaraan.
Waaw.
Na nekk yahud, na nekk majoos, ak bu mu ci mun ci doon. Ala kulli xaal suñu borom contacté dinañ ko dimbale ci loolu. Waaye lépp nag na ko njub lal, lépp na tegu ci yoonu siraatal mustaqim. Ndax ñun duñ àndal kenn ci njubadi.
Damay dégg ñu naan noobu 24 heures, noobu 48 heures, noobu gan moo gën a wér.
Waaw, loolu xëy na am na noobu 24 heures, waaye man de mënuma ko, wax dëgg Yàlla, may wax dëgg rek Yàlla tax.
Waaw.
24 heures noob Xëy na am na ñu koy def.
Waaw.
Waaye man sama nopp gën gaa gàtt, gën gaa gàtt, 3 jours la. Gën su weesoo 3 jours yi, 6 jours. Su weesoo 6 jours yi, 9 jours fa la yem. Moom sama nopp du dépassé 9 jours. Mais quant à noobu 24 heures moom, ku ko bëgg moom, demal feneen, waaye ñun moom mënuñu ko. Am na nag, waxuma kenn mënu ko nag.
Waaw.
Ndaxte mandu naa ci xam-xam. Waaye man moom mënuma ko, mais amaana nag am na ñu ko Yàlla may ñu mën ko.
Wóor na réew mi ni mën nga ko. Réew wóor na réew mi ni yor nga ci secret.
Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax.
Jours nga tàmbale.
Waaw, xam nga man bëgg ma di weer secret nit. Waaye su nekkoon na kan koo ma ko mujjee defal sax déggoo woon naa ak moom.
Waaw.
Ma tegal leen ay vocal am nga dégg seede yu muy wax ci mbirum nopp. Ci këm bëggoom moom sax mu ngi Italie. Ci ndaw su mu bëggoom tubaab la.
Waaw.
Alaa kulli haal. Mais comme que déggoo ma ak moom ci loolu te awma droit teg ay vocal am moo tax. Waaye sant nañ ci Yàlla bu baax. Képp nag koo xam da nga ko bëgg lu na teg lu na këtt na jonn noobu tey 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 tey, loolu moom mënuñu ko.
3 jours.
À partir de 3 jours. Su 3 jours weesoo, 6 jours. 6 jours, 9 jours, ñun suñu nopp su guddee ba guddi fa la yam. Noobu 24 heures nag maa ngi wax nag mënuma ko nag, képp ku ma koy laaj moom mënuma ko alaa kulli haal. Lu ma ci mën daal mooy loo xam nopp boo xam 3 jours la départ, te lépp nag ñoo ngi koy liggéeyee ci alquran.
Waaw.
Ndaxte ñun suñu mbir lépp alquran la.
Ndeysaan.
Gannaaw bañ xamee sunguf ak reen, comme ni nga xamante ne noonu la ñu ko bàyyi xamale. Gannaaw bañ xamee jat.
Waaw.
Comme ni nga xamante ne noonu la ñu ko suñu bàyyi xamale.
Waaw.
Waaye ñun préféré nañ ànd ak alquran.
Tabaarakallah.
Ndaxte lépp lu alquran fal, kenn du ko folli.
Déedéet.
Lépp lu alquran def, dara du ko dindi. Bëri na nag ñenn si nit ñi, ñenn ñi.
Ñenn ñi, waaw.
Ñuy wax ne alquran dafa yéex. Billaahi, képp ko ko wax di jullit, Bu yeboo nga naani sàngara.
Waaw.
Ndax nan nga yow jullit, en tant que jullit, ngay jullit, jullit si ndey, jullit si baay, nga ne alquran dafa yéex, fiti si ko gën a gaaw. Loolu fan luy lan, ana lan mooy dalilam? Luy dalil man loolu laa xam, nan la jullit mën a waxee loolu. Moo ngi mel ni nga ne yontu Yàlla Muhammad, yontu Yàlla Iisaa ko dàq. Yontu Yàlla Muhammad dafa ñaaw. Loolu rek lay nur, mais yontu Yàlla Iisaa moo ko dàq. Xoolal gàcce gu nga teg sa bopp.
Waaw.
Xoolal wàccee gu nga teg sa wàccee. Lépp luy gaaw alquran la gën a gaaw.
Yàlla xam na ko.
Lépp luy gaaw, lépp luy màgg, lépp luy mën, alquran la mën.
Waaw waaw.
Wa maa farratnaa fil kitaabi min shay'in. Yàlla bàyyiwul dara ci téeram bi. Benn nga xam ko nag, nga ñàkkaa bañ a xam.
Waaw.
Alquran yaatu na yaatuwaay bi nga xamante ne, est-ce que xam nga ne alif laam miim kese dañ ciy nopp? Kese, amul leneen. Alif laam miim, ñetti xaraf yooyu kese.
Ci alquran.
Kese, soo xamee nuñ si noobee mu nga tukki laat bi. Ku la neex moo xam na dëkk fii ba kuri koro mu nga ko nopp ci alif laam miim, te ñetti xaraf yooyu. Gis nga alif laam miim yooyu noonu.
Waaw.
Firikatu saar yi su bëri dañuy wax ne allahu a'lam bi muraad yi. Yàllaa xam lu mu ci namm.
Waaw.
Dëgg dëgg Yàlla rek a xam lu mu ci namm.
Waaw.
Ndaxte li nga xam te loolu la alif laam miim làmboo, xajut si benn jotaay ala kulli haal.
Allahu akbar.
Ñun nag ñu ngi sant Yàlla bu baax ci wàllu nopp. Yàlla may ni ci loxo bu gudd. Képp ku ñu si woo rek, incha Allah dañ si dimbalante ak yow li nga xam ne loolu ñu ci Yàlla may ala kulli haal.
Waaye buñ nee Thierno Alioune Sow, réew mi wala ñi am xel dinañ dem, seen xel dina dem ci lenn. Gannaaw ba nga doonee jat yeeg fas yeeg xas yeeg reen yeeg sungu fi, da nga jël benn mbir muy alquran gën koo féetewoo. Ba sax ci wàllum këyit moom ngay gën a préféré boo ci liggéeyal nit ak këyit gu mënti bëgg, bu ci wéeroo boo xoolee ba xam ne yaa ngi ci, boo ci dugalee sa loxo mu am ko.
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax beneen yoon ci wàllu këyit. Li ma waxoon sànq ci nopp bi dinaa ko wax tiit ci wàllu këyit bi.
Waaw.
Ndaxte bëri na ay vocalu témoignage yi nga xamante ne ñoo ngi ci biti réew bi.
Ndeysaan.
Maa ngi ko yor ci wàllu këyit.
Waaw.
Wàllu këyit nag Yàlla dimbale nañu ci. Ñu mës jot a ñaanal ñu bëri.
Waaw.
Ñu bëri si ñoom.
Waaw.
Lu ñu doon sàkk am nañ ko. Moo waral sax su ma neexee ma ne ñëpp am nañ ko, ndaxte bëgguma di wax wax joo xam ne dafay xaw a nuru bàkku. Ndaxte man du ma ci dara, xaw ma dara.
Waaw.
Lépp lépp maa ngi koy wéer delloo ko ci Yàlla laa kulli haal.
Ndeysaan.
Gis nga mbirub këyit.
Waaw.
Képp koo xamante ne am nga këyit boo bëgg, moo xam ban façon xeetu këyit la munti doon.
Waaw.
Muy nationalité yow mi nekk biti réew, muy séjour, muy permis, ndax permis dégg naa daf ko jafe. Ak mboolem xeetu këyit bi nga xam ne yaa ngi ko soxla, dugal ci biir Google internet. Ñun nuñ koy liggéey laa wax, ñu ko ñeneen ñi liggéey.
Waaw.
Këyit bi nga bëgg, nga tàppe ko, bind ko.
Waaw.
Soo ko bindee dañ lay indi exemple këyit ba.
Waaw.
Maanaam fichier dañ lay indi exemple këyit ba.
Waaw.
Nga jël këyit boobu nga imprimante ko, génnee ko mu nekk papier nii nga téye ko. Am këyit boobu valable, maanaam këyit bi nga soxla moom nga imprimante téye ko nii.
Waaw.
Léegi këyit boobu noonu dafa am lim bi nga xamante ne moom nga ko ci photocopie ba am ko. Léegi limi këyit boobu noonu moom ngay lakk ba mu nekk dóom.
Waaw.
Su ko defee dóom boobu nag ngay gàdd ci benn pot, loo ci am ci dóom baax na, su nekkee tuuti lu mu bëri lu mu nekk l'essentiel na nekk dóom.
Waaw.
Su ko defee ñun dina am lu ñu lay yónnee ak foo munti nekk, ndaxte GP yi léegi yombal nañ yóbbante gi.
Waaw.
Foo munti nekk ci àdduna mu leen la kaa yónnee. Bés boo jotee dañ lay envoyé te lépp alquran la.
Waaw.
Kayit ya nga lakkoon ci dóom ba, nga jël mélangé ko ak lu ñu lay yónnee.
Waaw.
Nga di ko sangoo taxaw ci kaw lu kawe. Yaa xam baa ngay teg wala siège ngay teg wala lu mu ci mënti ne nga sangoo ko. Wallaahi su nekkee alquran mu ngi palaasam ba léegi jugu fa.
Waaw.
Te gëm naa ne alquran fa mu nekkoon ba léegi mu ngi fa.
Mës a jug.
Kayit ya ngay sàkku dina ko am.
Xataa su nekkee na am xaalis sax daf la jafe. Utal billet 10 000 rek, photocopie ko. Billet 10 000. Ut rek photocopie ko ba mu génn, chiffres yi génn rek, nga photocopie lim bi rek, lakk ko ba mu nekk doom, nga mélange ak mbir mi di ko sangu, nga xool. Foo jaar xaalis dina la yomb ala kulli xaal. Même su nekkoon ne benn, su ngeen nekkoon 10 personnes, mu nekk benn billet 10 000 sax, Yàlla dina la ko jox. Loolu nag ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Yàgg nañ see def résultat. Comme ni ma man ni ma koy waxee, bëgguma di ndam ci sama bopp, bëgguma di wax di kañu sama bopp, waaye lépp maa ngi koy delloo ci Alquran. Lépp maa ngi koy delloo ci màggaay Alquran. Lépp maa ngi koy delloo ci màggaay bi Yàlla ala kulli haal. Ñun duñ ci dara, duñ ci tus, lépp Yàlla la. Waaye mbirub këyit de moom, képp koo xamante ne soxal na rek muy sa xaajo, suñu nit ko waaye mën nañ jëflante ci loolu ala kulli haal.
Bassirou jël na réew mi, digganteem ak Macky Sall le 2 la ñu war a daje def passation de service. Looy foo yaakaar ni wala loo yaa noo yaakaare ni Macky Sall noonu la nar a mujjee gannaaw ba mu jugee ci bopp réew mi?
Gis nga Bassirou, ñu bëri xamuñ ko, waaye ku rafet xol la. Ku mën a jéggal a ngóob.
Ndeysaan.
Koo xamante ne di topp sax léeg-léeg nit ñi. Soo gisee Bassirou sedd gum sedd. Du dara waralu ko lu mooy baax gum baax. Lu taxoon Bassirou ba mu jëlee réew mi, Yàlla ji taw.
Ndeysaan.
Loolu am na lu mu bëgg a ishaara. Wis wisal boobu Yàlla ji def. Du dara de. Ndox ñëpp nee nañ ne yërmande la. Te su wàccee rek yërmande, ndax ndox di wàcc du yàq. Kon nag pourquoi Bassirou Fallou rek Yàlla ji indi ndox ci jamono joo xam ne du nawet? Kon am na lu mu la bëgg a wax.
Code la.
Code la. Kon daal lu wër te wóor te am mooy, man gëm naa ne Bachir mii, lu bëri luñ koy xaaree dina ko def. Kantaan nag pour wàllu fay wante lu fi jotoon xew, mun naa ne moom su dee moom kese, du fay wante kenn, waaye dina fay wante ngir ñañ tooñ.
Mais ba ci Adji Sarr mi nga xamante ni jamono ji daw na génn réew mi.
Wallaahi sama baat ci kaw. Su nekkee Bachir kese, Sonko day jégal Adji Sarr. Ndax man gis naa ci xar-xaam koo xam ne du fayu. Bachir du fayu, déedéet. Président Bachir Diomaye Faye du fay wante. Loolu xaw ma ko, président bi musuma toog ak moom, waaye maanaam kanam day wax. Ndaxte nit ki am na noo koy xoolee rek nga xam ne ban genre nit la. Su nekkee nga xam nga nit ala kulli haal.
Dëgg la.
Te man gëm naa ne lu si bëri lu nit ñi di foog, du ci am.
Du am.
Ngir fayantoo bi, ngir tar bi, ngir toppante justice bi, gëm naa loolu yëpp du ci am. Waaye nag dina def li nga xam ne loolu la ko yoon topp. Maanaam du dina def li ko yoon sant, mais du fay, du def ngir fay wante. Mais dina def ngir topp loi yoon ala kulli haal. Te loolu mooy lu wër ci Bachir.
Macha Allah. Looy tàggatoo sëñ bi?
Waaw, lu ñuy tàggatooyee ala kulli haal.
Ndeysaan.
Ñu ngi ñaan Yàlla. Buur bi dara tawut.
Ndeysaan.
Ñun de ay jaam lañ yu xeebu. Xamuñu dara nag, mënuñu dara. Waaye lépp mbiru Yàlla la.
Mais balaa ngaa tàggatoo, dama gis ngay gis nga yor yu doy waar ci sa wet, ndomba yi.
Ndombay, waaw, bismillah, ndombay de lu màgg la de.
Moom lañ tàggatooyee kon.
Waaw, ndombay kon mun nañ kaa tàggatooyee.
Waaw.
Maanaam ndombay, man lu ma ko tuddee mooy ndomb ak preuve la.
Preuve.
Preuve, ndaxte ndomba kaaraange mi ngi am ba léegi. Te ndomba yi bëri na li nga xamante ne daf koy fànq, bëri na li nga xamante ne ndomba yi daf koy ñoddi. Lim ciy fànq bokk na ndomba yi fii ak moo ngi sa ndigg. Doo fekkee coow.
Déedéet.
Coow moom da nga koy wute rek. Da ngay dégg ñu naan diwu sàngam de, maanaam moom fépp fii coow di am moom du ko fekkee. Dara waralu ko nag, mu ne yenn ci façon xeetu gàllaaj rek moo koy waral ala kulli xaal. Ndaxte ndombay fii ak moo ngi sa ndigg. Soo toogee place bu coow naroon am sax, yow doo xam lan moo lay tax dem.
Da ngay jékki-jékki.
Da ngay jékki-jékki rek dem. Da ngay dem, da ngay jóge toog bërëg ba jug fa, ñu woowal na la yow da nga fay jóge léegi diw ak diw jàppante fi xeex xeex fu métti. Way laa da nga fay jóge léegi auto police gaara fi. Way laa da nga fay jógee léegi dangam xew fi, mais lépp luy histoire Doo ko fekkee.
doo ko fekkee. Uute la.
Ndomba bii soo ko takkee dina la musal ci accident. Dina la musal ci mboolem xeetu gàllankoor yi nga xamante ne mooy gàllankoor doomu aadama. Kaaraange pur la. Jinne du la yab. Seytaan du la yab. Te ku yëkkati ci dara jëmee ko ci yow, mu dellu si moom. Tiit lu ma gën a neex ju ndomba gi. Gannaaw lii yëpp, ndaxte lu muy njëriñ mënu ma ko wax yëpp yëpp yëpp. Mais dinaa si tànn quelque. Lu ma si gën a neex mooy gannaaw yi yëpp ndomba gi dafa ànd ak tul. Gis nga tul. Nekk na lu jafe. Nekk na lu jafee liggéey si ñenn ñi. Ndaxte dem na ba nekk xam-xam boo xam dafa commencé nëbbu. Ñu siy wax bëri nañ. Waaye ñu ko mën bëriwut.
Tul.
Tul, paaka, weñ, jam mën a tàpp damm. Ñu siy wax bëri nañ. Waaye ñu ko mën bëriwut. Am na nag ñu ko Yàlla xamal.
Dëgg la.
Ndax xam-xam fa mu nekkoon démb, ba léegi mu ngi fa. Olof Njaay day wax ne fu ndox doon taa, soo demee ba léegi fekk fa ay tepp tepp alaa kulli haal. Ndomba gi képp ku ko takk, Paaka, jaasi, puso, lamset, lépp luy façon xeetu weñ gu ñuul moom xaraam na si yaram ala kulli xaal.
Macha Allah.
Te góor war naa jombale boppam dellu ginnaaw. Képp ku jëm ci si yow yor ngànnaay, fekk yaa ngi takk ndomba gi, bul daw, na tool nii nu ko neex, na tool nii Bombardier te mënu si yow dara. Te tul boobu su nekkee jox ma si ndigal, mën naa ko essayer léegi ala kulli xaal, nit ñi gis ko xam na dëgg-dëgg xam-xam am na.
Acca.
Xam-xam am na, bismillah.
Mën nañoo essayer en direct tul gi nga xamante ni Thierno mi ngi koy wane, ndax nee na xam-xam xaw ma bokk ca, moo tax bi gëstu jotee dama ko gëstu ji. Tooguma rek naan ndonoy maam yi laa yor, waaye dama dem gëstu ji ba yor lu wér ci xam-xam. Tul nag wax na léegi ni gàllaaj gu jafe la, gàllaaj goo xamante ne dem na ba ne sax ñu bari ñu koy woote woo yoruñu ko. Waaye essayer tul en direct, takk gàllaaj gi jam, fii lañ koy xamee ndax tul am na. Hee ilaha illallah, hee hee Cerno, Cerno ngi gaw tul yi, gaw na ko, takk na gaw gi, takk na gaw gi en direct la. Waaw.
Takk nañ ndomba gi ba pare.
Waaw, ay ca.
Xam-xam dëggantaan dafa am.
Waaw.
Fu xam-xam nekkoon démb ba léegi, mu ngi fa.
Waaw.
Galaaju tul.
Waaw.
Ñu koy wax bëri na lool. Mais ñu ko mën ñu néew lañ. Dëggantaan nag dafa am.
Waaw.
Tey nag laay wan Sénégalais pour ñu xam ne da am démb ak barki démb.
Waaw.
Ba léegi ba ngi am.
Waaw.
Lii la du paaka.
Waaw.
Lii la du yaram.
Waaw.
Waaw, bismillah.
Te tul gi nga takk léegi.
Waaw.
Ah, maa ngi koy gis de. Te daggul de.
Ay dagg yi la.
La ilaha illa.
Yaa ngi gis, yaa ngi gis nu mu defee tere weex yi.
Waaw.
Du mos a dagg fii ba yomal xiyaam, su ma ko téye woon heure ma xëyee def ko ni 12 000 fois.
Waaw.
Mos a dagg.
Fii ndomba gaa ngi sa ndigg li du dagg.
Moo ngi sa ndigg du dagg moom. Gis nga xam-xam moom.
Si te te.
Ndaxte ñun sant nañ Yàlla.
Waaw.
Gis nga lii ma takk nii.
Waaw.
Du ma ci dara. Bul jàpp ne man maa aay, xaw ma dara.
La ilaha illallah.
Bul jàpp ne maa mën, mënu ma dara.
Secret bi ci biir la.
Lépp alquran la, mag màggaayam. Lépp mbiru Yàlla la.
La ilaha.
Lépp delloo nañ ko Yàlla. Ndomba gi lu muy liggéey bëri na lool.
Waaw.
Tul bii moo ci gën a ndaw. Ndax am na si yenn yu muy liggéey yoo xamante ne sax dëggantaan su ma génnee wax ko sax nit ñi dañ koy weddi, te billaahi dëgg la.
Waaw.
Ñu ngi si sant Yàlla bu baax.
Oho.
Yàgg nañ kaa liggéey, ndaxte duut sax man maa ko commencé di liggéey, ndaxte mbirum donnante la.
Waaw.
Mbirum cosaan la.
Waaw.
Côté boobu mbirum famille la, moo tax bëgguma si dugg alaa kulli xaal.
Waaw.
Waaye daal ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Macha Allah.
Ñu ngi ñaan Yàlla buur bi dara tawut.
Ndeysaan.
Képp koo xamante ne am na xaajo.
Waaw.
Ak xaajo bi, xaajo ba mu munti doon, Yàlla dogal na xaajo bi narut faju.
Waaw.
Borom Yàlla bu ñu xamante moom.
Déedéet.
Ndaxte man dafa ne dafa bokk ci man suma philosophe ni may doxee. Ñaanal nit xaajoom fajuwut, loolu gàcce la ci man.
Oh.
Ma ñaanal nit mu yëkkati xaalisam jox la, nga ñaanal ko xaajoom fajuwut, loolu man damay na ba xaalis boobu gàcce la ci man, riibaa la ci man, te dama koy layoo.
Allahu akbar.
Moo tax bokk na ci samay ñaan. Képp ku ma xam, képp ku may ñaanal ak ñaan gi man façon xeetu ñaan la doon.
Waaw.
Mu nekk ne ñaan googu noonee du xaajo bi nar a faju.
Waaw.
Borom su ñëwee sax Yàlla buñ juboo.
Amiin.
Suñu waxtaanee si prix Yàlla buñ juboo.
Amiin.
Amaana sax Yàlla bu ma seetaan. Su ma seetaan sax Yàlla bu ma oo, su nekkee xaajoom nar ta faj ala kulli haal.
Waaw.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla def jàmm ci Sénégal.
Rabbal alamin.
Yal na Yàlla jeqi suuf Sénégal. Lépp lu suuf yeneen yi am, yal na ko suuf Sénégal am.
Amiin.
Ci barkendu sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Doon wax ne benn jaam moo doon wax.
Tabaarakallah.
Nekk jaam boo xam ne ku xeeb la, ko xamul dara nag, mënu dara. Waaye lépp dellu na delloo ko borom bi ala kulli haal.
Macha
Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Lii nag di benn ci preuve yi nga xamante ni mënees na la mën leen ko tegal ci taabal ji pour wan leen ni xam-xam lu am la, lu ñuy donn la, waaye lu ñuy jàng la. Ndax Cerno bi mu jotee dafa laxasaay dem fu ne ngir am lii mu am tey. Ba tey mën naa ndamoo xam-xam, xam-xam mën na koo ndamoo itam. Lu bëree bëri bëri luñ neen ci réew mi am na, moom moo dugg, moom moo dem ñëwaat saxal ni lii am na, te ci xam-xam la koy teg, défendre ko. Ba tey ñu sañ a wax ni tul am na, te gis ngeen ay preuve. Jaajëfal nañu ko, jaajëfal mbokki internet Allô Sénégal gi yëpp, jox leen dig daje ëllëg ci seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.